Ginnaaw bi ñu leen ziare, di leen màggal, demaat mbégte ak contentement rek di ànd yéen saa su ne si programme Lutte TV. Tey Fatick lañ jógee, mu jeex, ñu enchaîné ñëw ak yéen fii si Gandiaye ak Lutte TV. Nee naa leen affaire bi fii lay leeree. Te nag Ndong en co avec structure am muy leeti ñoo fi woote tegal mbër yi nag 1 million, mu nekk drapeau Pape Song de nekk maire de Gandiaye. Yaakaar ne moom lañ fiy sargal, di ko delloo njukkal. Mu nekk rek bés boo xamante ni tamit dañ siy sargalaale rek ki nga xamante ni tey moo di Père Babou Ngom, tambour major, def lu nekk ci làmb. Ma bëgg rek ngeen ñëw ñu ànd ngeen seetaan fecc woy ambiance ak Lutte TV. Nee naa leen affaire bi fii la. Oh, Jaga daan na ko, Jaga daan na ko, jël ba leer na. Jaga daan na Boy Diop. Sa waay daw na jël ko, mbotti mbotti wala lan? Waaw, laali na ko, daan nañ la jël ba. Modou moo féete ndeyjoor, moo dëkk Mbela Kajaw. Sayer ngeen xaw a jàkkaar lool, mooy mbëru Sitor Sène bi. Sitor fàq na ma nga Guinée. Waaw rek, liggéeyu chauffeur dafa xaw a doy waar. Ay ca Sayer Ndama. Sayer plaqué na ko, daan na ko, jël ba leer na. Sayer Ndama daan na ko. Mbaru Maadu Jon bi doom day Lame Star. Ibou Ndiaye ak Ndiago la bu nginin. Ibou waaw takk na ko. Ibou Ndiaye takk na Ndiago, xatar bi da koy daan wala yéene ba si kaw door si suuf. Ibou Ndiaye daan na Ndiago, doole doxul jàmm. Xadi Sanala ak Boylo. Waaw, Fatick lañ jóge ñëw enchaîné ñu ñëwaat Gandiaye. Waaw, def nañ ko ñaari yoon yoo xamante dañuy couvrir ñaari lamb benn journée, loolu yëpp pour amateur yi la rek. Aca fii ci Gandiaye ak Lutte TV, drapeau Pape Song de maire de Gandiaye, ànd ak Ndong en ko ñu naan ko Leyti Ndong. Boylo Sana jow na tànk Boylo, mbotti wala lan? Mbotti na ko mu moy. Sana Boy Lo mbooti na ko, da koy daan wala daan na ko, daan na la. Boy Lo daan na Sala, jël ba leer na. Ablaye Sy ngeen jàkkaar lool. Ablaye Sy, Jaga Faye. Jaga Faye moo leen won ginnaaw. Jaga daw na jëli Ablaye Sy. Jaga Faye, Ablaye Sy. Jaga takk na ko, Ablaye Sy da koy déclencher mbooti wala caxabal, caxabal ba dañ na, takk kott na ko. Jaga ak Ablaye Sy. Ablaye Sy mbooti, jëm na ko mbooti. Ablaye Sy ak Jaga Faye. Jaga moo leen won ginnaaw. Jaga Faye, Ablaye Sy. Oh, Jaga Faye daan na ko. Jaga Faye daan na Ablaye Sy. De Ibou.
Bëgg naa la.
Ziar naa la.
Lépp jàmm.
Ñu naan ko Big Mama.
Waaw, gis nga.
Mu mel ni fii sa fief la.
Waaw, fii sama fief la, waaw. Waaw.
Yaa ngi si deuxième tour yi.
Maa ngi si deuxième tour yi, waaw.
Kon bàyyi ma ne la bonne chance rek.
Waaw, merci, waaw.
Ayca, rang muy gaaw.
Aca, waaw.
Ayca, doom day Madou Dione.
Waaw, Boucar.
Mais Madou Dione mu ngi seral de.
Non, serawu.
Doom day Lam, doom day Lam Star.
Lam Star, Jibi.
Ak Jibi, waaw.
Lopez.
Maa ngi lay bëggee.
Waaw, Sandaga, nice, Boucar.
Ci loo ne?
Sant Serigne Touba.
Dama dañ la gis nga dugg si ba Fatick, daw génnaat.
Non, daw ma génnaat, xam nga dama ñëw fekk fa sama frère. Yee, suma rakk, suma doom nday Doudou Sané. Te xam nga ku xeju xeju quoi. Waaw, te comme man maa woo ko, man maa ko yorogoon, je préfère retirer woo, ñëw daaxaat fi sama wërsëg rek. Waaw, googa rek.
Mel ni fii moom gars yi dañ doon xaaral la gars yi, mais gars yi ñëwuñu.
Waaw, mais dara, gars yi pourtant nag ñëw nañ de. Fii ñu fi nekk ay mbër lañ, ay champion lañ. Waaw, parce que fii Waaw, sant bu baax, Boucar.
Ci loo ne nag? Mais démb dégguñu la fenn de.
Waaw, non, démb dégguñu ma fenn, moo tax ma génnaat tey.
Mais démb journée yi dañ bëri, nu mu demee noonu?
Waaw, mais xam nga rek.
Wala da nga doon dallu?
Non, dagu.
Xaalis bee bëri quoi.
Dagu, bàyyi ma nga ma dagu. Waaw, mais Boucar, maa ngi nuyu monsieur le maire Go Faye. Keroog gis na affaire bi, nee na nice na, Boucar. Nee na il faut nga ñëw.
Go Faye, ah.
Waaw, Go Faye. Mouvement.
Borom mouvement Réaction.
Réaction, waaw.
Waaw, Go Faye, foo ma ñëw seet si.
Waaw, nga ñëw seet si ko, ñu toog waxtaan. War na jóge États-Unis fan yii nii, le 22 nga war a ñib si. Su ñëwee dafay def benn conférence bu mag. Naa nga si invité nga ñëw.
Amul problème.
Incha Allah rabbi.
Moo dëkk Ñaaxaar, moo leen gën ginnaaw. Moom ak Fils de Ibou. Jegaan Diouf, Fils de Ibou. Jegaan Diouf, Fils de Ibou. Oh, ko daan na ko. Quatre appuis ba mat na, arbitre. Waaw, Fils de Ibou daan na Jegaan. Fils de Ibou daan na Jegaan.
Ziar, ziar.
Da nga foo dëkk, Ñaaxar?
Waa, Ñaaxar laa dëkk, waaw.
Ci loo ne? Looy wax waa Ñaaxar?
Waa Ñaaxar, xanaa di leen bëggee rek. Waaw, wax ne wax di leen wax ne seen doom a ngi nii bugg a bëree.
Ñu dolli ñaan yi daal.
Bilaay walaay, ñu dolli ñaan yi.
Yokk taxawaay bi.
Waaw, bilaay walaay.
Kon maa ngi la naan bonne chance rek.
Waaw, ok, merci waa Boucar. Ok.
Ñu naan ko Ablaye Mbodj.
Waaw, Boucar, naka mu?
Man maa koy woowee Sayer capitaine.
Waaw, Sayer Jokul rek.
Sayer Jokul kon.
Waaw.
Sayer, ci loo ne?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Naka lamb ji?
Waaw, ñu ngi si kawam de, ñu ngi compétir.
Keroog nga ñëw fi finalu jël ko.
Waaw, gis nga, waaw, keroog Yàlla may na ma quoi.
Tey nga ñëwaat.
Di ñaanal Yàlla mu mayaat ma rek.
Mu mel ni fii sa dëkk la.
Waaw, fii sama dëkk la quoi.
Mais daa mel ni du yomb de.
Non, daa yomb.
Gis naa fi ay ponkal, gis naa fi ay ponkal.
Non, amul benn.
Sayer, gis naa fi ay ponkal.
Seetaan rek, tey ma def fi lu garaaw. Maa la ko wax.
Mais Sitor namu naa ko de.
Waaw, Sitor daa dem voyage nag.
Mu dem Guinée rek bañ a ñib si.
Même tey mu may vocal di la laajte quoi.
Waaw, nee ko na ñib si.
Ma ne ko waaw, Boucar mu ngi si jàmm bu baax.
Ko dañ ko nam gaay.
Non, léegi mu ñëw incha Allah.
Aca, maa ngi la naan bonne chance.
Jaajëf, merci Boucar.
Ñu naan ko Ablaye Mbodj.
Waaw, Boucar, naka mu?
Man maa koy woowee Sayer capitaine.
Waaw, Sayer Jokul rek.
Sayer Jokul kon.
Waaw.
Sayer, ci loo ne?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Naka lamb ji?
Waaw, ñu ngi si kawam de, ñu ngi compétir.
Keroog nga ñëw fi finalu jël ko.
Waaw, gis nga, waaw, keroog Yàlla may na ma quoi.
Tey nga ñëwaat.
Di ñaanal Yàlla mu mayaat ma rek.
Mu mel ni fii sa dëkk la.
Waaw, fii sama dëkk la quoi.
Mais daa mel ni du yomb de.
Non, daa yomb.
Gis naa fi ay ponkal.
Non, amul benn.
Sayer, gis naa fi ay ponkal.
Seetaan rek, tey ma def fi lu garaaw. Maa la ko wax.
Mais Sitor namu naa ko de.
Waaw, Sitor daa dem voyage nag.
Mu dem Guinée rek bañ a ñib si.
Même tey mu may vocal di la laajte quoi.
Waaw, nee ko na ñib si.
Ma ne ko waaw, Boucar mu ngi si jàmm bu baax.
Ko dañ ko nam gaay.
Non, léegi mu ñëw incha Allah.
Aca, maa ngi la naan bonne chance.
Jaajëf, merci Boucar.
Te daara ji, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar bu.
Borom xuuda.
Waaw.
Xuud ban côté la nekk?
Xuud moo ngi fii rek, tout près Gandiaye, waaw.
Yaa ngi ci tirage bi?
Waaw, maa ngi si.
Mais daara ji, gars yi, est-ce que diisuñ ci yow?
Non, compétir rek, morom morom la, waaw. Waaw.
Mais yaa ngi si jàmm rek?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Looy wax ci Lutte TV?
Ah, maa ngi leen di sant di.
Xam nga Lutte TV?
Ah.
Xam nga Lutte TV?
Waaw, dama leen di seetaan.
Noo gisee liggéeyu Lutte TV?
Non, ci kaw ci kanam rek. Waaw.
Kon bàyyi ma ne la bonne chance.
Ok, merci.
Ayca, waaw, ñoo ngi ak Modou Mbacké, foog naa Mbele Kajoor la dëkk ah.
Mbele Kajoor, waaw.
Modou, ziar naa la.
Waaw, delloo ziar bu baax.
Yaa ngi ci course bi ba tey ah?
Waaw, maa ngi ci course Waaw.
Yow la ñuy woowee Valdo. Ah, Valdo bu mag de, xam naa ko.
Waaw, man.
Jibi Ndong.
Jibi Ndong, waaw.
Yaay Valdo bu ndaw.
Mooy Valdo bu ndaw.
Moom nañ ko doon woowee Maadam Dun, waaye léegi nekkatul Maadu fenn, léegi Maadu këram la léegi, moom nekkatul buuru fenn.
Non, champion la woon, champion la.
Mais yaa ngi si jàmm rek?
Waaw, maa ngi si Waaw, ñu ngi déggante bu baax.
Yéen a ngi déggante yéen ñaar? Yéen a ngi déggante bu baax. Maa yaa ngi góorgóorlu?
Waaw, maa ngi góorgóorlu bu baax.
Moom day moom def na carrière ci lutte simple moom.
Waaw, def na carrière bu baax a baax.
Mais looy wax waa Mbele Kajoor?
Waaw, di leen bëgg bu baax a baax rek, di leen ñaanal chaque jour. Di leen wax ne seen doom a ngi seen ginnaaw quoi.
Waaw, ñu yokk affaire Yokk ñaan yi, yaa ma gën a xam daal.
yi, yokk affaire yi quoi. Bilaay.
Kon baa ñu ne la bonne chance rek.
Ok, merci.
Obali Boy Lo. Obali moo yore ngemb lu xonq li.
Mbaru Madou Dione bi. Obali. Obali dem na ko plaqué boobu mooy na. Obali nga jël tànk ba mu moy. Obali ak Boylo. Obali moo féete ndeyjoor. Obali plaqué, waaw, da koy daan. Obali daan na Boylo. Diaga Faye ak Fils de Ibou. Diaga Faye, Fils de Ibou, wala nga ne Boucar Diop rek bu Mbelu Ngicc, doom la ci Ibou Diop Mbelu Ngicc. Moom ak Diaga. Diaga Faye moo féete ndeyjoor, moo jóge Yengele, Yengele nekk à quelques kilomètres de Niakhar. Ñoom ñaar ñu ñëw daje fii si Gandiaye. Fils de Ibou ak Diaga. Fils de Ibou daw na jël tànk Diaga, Diaga bañ na. Fils de Ibou jël na Diaga, xar na ko, Diaga kott na ko. Fils de Ibou ak Diaga. Fils de Ibou am na ngemb. Fils de Ibou lonk na ko caxabal, waaye caxabal ba daa moy. Fils de Ibou ak Diaga. Fils de Ibou kotaat na ko, Diaga dina ko xatar bi. Fils de Ibou ak Diaga, Diaga daan na ko. Diaga ak Fils de Ibou. Obali, Diaga Faye, deuxième demi-finale. Diaga daw na, oh Diaga. Obali ak Diaga Faye. Diaga Faye daw na jël Obali. Obali takk na Diaga Faye. Diaga kal na ko. Diaga Faye, Obali. Diaga Faye, Obali. Obali def na ak moom rotation, jël na ko, da koy daan, plaqué na ko, daan na ko. Obali daan na Diaga Faye. Obali. Sayer Ndama plaqué mu moy. Sayer wër na ko, da koy daan wala tër na ko, daan na ko. Sayer Ndama, Sayer Ndama daan na ko. Sayer Ndama daan na Daara J. Sayer Ndama daan na Daara J. Aïcha, ñoo ngi ak monsieur le maire. Monsieur le maire, ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar.
Tey Ndongo Enco ànd ak structure am tëgg lamb ji toll nii tey tuddee la ko, ban sentiment moo lay animé?
Sentiment satisfaction rek, kontaan, parce que dafa am promoteur bu ñëw ne dafa bëgg a sargal Babou Ngom biir Gandiaye. Ku bëgg a sargal Babou Ngom biir Gandiaye, man en tant que maire di xaritu Babou Ngom, ñu màggandoo ci dëkk bi, dama ci war a dugal suma loxo, kenn waruma si jiitu. Lii nag première édition la rek, lancement la. Ñu ngi am ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu fi ba ay déwén ñu gën a sargal Babou, ndax luñ ko defal doyul, ndax day ambassadeur culture, di ambassadeur u Gandiaye.
Ay ca final baa ngi noonu, arbitre sifflé na diggante Obali ak Sayer Ndama. Obali moo féete ndeyjoor, mbaru Madou Dione bi ak mbaru Sitor Sène. Sayer moo leen woon ginnaaw. Obali, Sayer Ndama. Obali, Sayer Ndama. Sayer moo leen woon ginnaaw. Final fii si Gandiaye, mu nekkoon sargal Babou Ngom.
Leyti Ndong, Ndong ak ko. Sayer Ndama moo féete ndeyjoor, caxabal na ko mu moy. Sayer Ndama, Leyti Sène, épreuve de force. Wala ma ne Sayer Ndama, dégg nga naan Leyti Sène mbele ngi, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Sayer Ndama, Sayer Ndama ak Obali. Obali moom ngeen xaw a jàkkaarlool, Sayer moo féete ndeyjoor. Sayer Ndama, Obali. Boo seetloo si tay, Obali ko ëpp. Waaye Sayer ndaanaan la, champion la bi Dakar di jël drapeau chef de l'État, bokk na si équipe bi moom Sayer Ndama. Sayer Ndama, Obali. Sayer moo féete ndeyjoor, moo dëkk Jokul. Fii si Gandiaye ak Lutte TV, laay bu dee borom Sandaga tey moom a solal, ma koy nuyu di ko ziar, moom ak équipe am, ñoom Ngor ak ñoom Pape Faye. Sayer Ndama, Obali. Sayer Ndama, Obali. Obali ko bëgg a forcer, jaay doole wala lan? Sayer Ndama, Obali. Mi-temps. Ay ca Sayer Ndama, Obali, final baa ngi noonu. Obali ngeen jàkkaarloo, Sayer ngi ne tekk di ko déglu. Sayer Ndama, Obali. Sayer moo leen wan ginnaaw. Sayer Ndama, Obali. Obali mbëru Lame Star bi, kooku suma wale borom Sandaga, ma ko nuyu de passage. Obali mbëru Lopez Mbaye. Cheikh Ndaw kenn du la mën a fàtte, Touré Sport depuis Sandaga. Ousmane, Fallou ak Omar, maa ngi leen bëgg di leen ziar. Oh, Obali daw na jël ko, Sayer bañ na, Sayer rëpp na, Obali wër na ko, daan na ko. Obali daan na ko, doole doxul jàmm. Ba léegi rek ñoo ngi ak le promoteur du jour, Leyti borom Ndong Enco. Leyti, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar, Boucar. Di la ndokkeel, di la baalu ak te di la masawu coono.
Nga tegu journée bu toll nii tey, amateur wuyu si, ndax am nga satisfaction?
Waaw, kontaan naa bu baax a baax, kontaan naa bu baax, parce que su amateur yi kontaan rek bëgg naa, te yaakaar naa ne ki gis li fi xew tey xam ne amateur yëpp bëgg nañ. Et maa ngi franchement maa ngi remercier la population gandiayoise, di remercier aussi, di beral mention spéciale à monsieur le maire bi nga xam ne moom mooy opportunité def lu kenn deful, parce que li mu def nii jafe na maire def ko, ne ubbi leen buntu yi, ñëpp dugg. Franchement, je suis très content et maa ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may mu accomplir mission ak jàmm.
Ñu Babou Ngom tamit def si yow témoignage bu rafet.
Waaw, Babou sama papa la, sama mag la, ndax moo ma dalal baax. Ba may débuté en 2016, dama téye si loxo ne ma: "Leyti," ma ne ko naam, mu ne ma: "Fulla ak fayda rek a des." Te ba léegi ci géew gu mu munti taxaw, aw ma lu may tiit, aw ma lu may ragal, ndax loolu mooy nekk sama nopp ba léegi. Kon lu ko nit lu ma ko munti defal ci àdduna, xeeb naa ko te xeeb naa ko, te incha Allahu rabbi fas yéene naa chaque année ma koy defee nii.
Rendez-vous bi kañ la?
Rendez-vous bi, bon, bientôt. Et j'espère que ça sera vers Malika Dakar, parce que on est en train de préparer une grande chose là-bas.
Inchallah.
Waaw.
Kon maa ngi
Je vous remercie vous aussi. Et un très grand grand merci à vous. Kontaan naa si yéen bu baax a baax. Ni la leen jokka njal.
Ñoo far.
Waaw.